Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek Gris Bordeaux mi nga xamante ne daal dinay déclaré ne nag ci temps Covid 19 bi nag financement 10 millions de francs CFA lañ ko daal di jox, waaye joxuñu ko nag 15 millions, ndaxte nag signature am moom ci jëmi boppam rek dañ ko daal di imité, maanaam daal dañoo toppandoo signature am ci ab décharge boo xamante ne rek day wane ne moom mi jot na 15 millions de francs CFA. Mu nekk audition yoo xamante ne rek dox nañ ko ci fond force Covid 19 bi nga xamante ne rek ñu ngi koy weel ci kanamu enquêteurs yi. Moom président association des lutteurs du Sénégal di Gris Bordeaux daat nay dëggal que ne rek lu toll ci 10 millions de francs CFA nag la jot a jot, waaye nag décharge bi nga xamante ne rek moom la ñu ko jox nag 10 millions moom moo fa daal di nekk. Ci naka nu ne nag ex DAGE di Mamadou Ngom moom ci jëmi boppam rek mel na ni daal moom tamit daal dinay soutenir que ne daal dina koy jox lu toll ci 15 millions de francs CFA. Moom Ibrahima Dione, ñu gën koo xam ci turu Gris Bordeaux, daal dinay weddi nag kàddu yi nga xamante ne moom la Mamadou Ngom ñaa daal di xam ne. Moom Gris Bordeaux nag ne na daal su ñëwul décharge 15 millions de francs CFA. Bu ñu sukkandikoo nag ci Libération mi joxe boobule xibaar, ne na nag lii di signature am dañ ko daal di rek imité ak numéro identification bi nga xamante ne rek moom lañ ca daal di def. Moom nag ne na daal nekkul ne rek moom moom boobule numéro, moo na tamit moom moom boobule signature. Ginnaaw preuve yu nu mel nag, moom président association lutteurs du Sénégal daal dinay déposé ab décharge bi wane ne nag 10 millions de francs CFA la daal di jot te moom la daal di signé. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yenn jotaayu xabaar. Ci ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.